A'uuzu billahi minal tuuma wa jéppi, xeebeel ak mbañeel. Yàlla nanu ko Yàlla faxasal, xiir nu ci sant ak ngërëm ba nu mën di ko fesal, fes ak dërëm ñu fenetal, wax ju ñaaw ñu bëreel ba sunu làmmiñ du ko bareel, noot sunuy tànk ba duñu dox di pant, sunuy solu itam ñuy seetlu ba duñu fitnaal mbokk ba dëkkandoo yi nu dëkkal, ngir ëllëg ñu bañ ñoo dëkkal fu xel di seexlu ba làmmiñ di ci àddu. Yàlla musal nu te jubal nu ba àdduna mi pànk, gudd tànk te gaaw ci sànk, bañ ñoo sànk. Yàlla nanu Yàlla sóob ci géeju Raxmaan ak Raxim, sunuy bàkkaar rot, ñu fot ci wax ju baax. Su mawti naan saraax war noo jël si, Yàlla nañu fekk ci yiw ñu texe. Jëf ju baax yombatul, dangay toog sa biir néeg, taal sa télé, ñu lay wan ay caaxaan ak i bàkkaar, nga fay télé bi, ne yóot sa téléphone, yaakaar ne mooy tane, mu mel ni foofu lañ la doon xaar. Son et lumière sont porteurs d'idées. Télé yi ñoom li ñuy wujje, soo ko xoolee ba ci biir, intérêt personnel moo ko ngemb, xaalis moo sonal askan yi. Bàyyi leen promotion canapé yi te xool ci diplôme yi. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Sooy wut lu faux, bul fi bàyyi politique. Naa feex yaa ngi ci biir jullit yi te ma ne sun leen a seppi. Kuréelu naa feq, dëgg jegew fa, màndu jegew fa, tefen jegew fa. Warkat yaa ngi ci biir parti yi, sànni seen fiir yi. Transhumance dootu fi mbañ, ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Dëgg la, waaye njariñ loo fekkee bëgg a tekki jarul jaay sa bakken. Dama ne wax leen askan wi dëgg te bàyyi di leen fen, bàyyi diviser pour régner, te xamoo ndax li ngay ut ba mu jaral la ngay jaxase ay nit, ndax dinga ko fekkee. Billaahi wallaahi wataalaahi, atte bor fay la, dige bor la, ñàkk ko def wor la. Lu waay rendi ci ay loxoom lay naaj, kilifa du kàcc. Dafa mel ni aaya bi dafa wëlbatiku jamono ji tey. Buur jaam la, baadoolo garmi la. Garmi mooy doyloo li nga yor, jaam mooy jël li askan wi moom aaki moo def ko sa moomeel. Subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Xaaza xuwa jaizatul Mustafa, lii mooy yóbbalu Mustafa. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.